Njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall gi daal di defati liggéey ba am solo. Lim bu takk la ñu jàpp ci yi nga xam ne des koy tere ci dëkk bi, ci ay jëfandiku yu nga xam ne ñi ñenn ñi doon def ay ñaawteef dañ ko doon jëfandikoo ci dëkk bu sell bi le. Loolee nag doon ko taal ci tey jile nga xamante ni mooy dibeer di nag 15 ci weeru août. Ñu daal di nag am ndigal ci sëriñ bi. Boobaak léegi yàgg na ngir daal di sàmm war may dëkk bi. Ay yoon a ngi nii nag ñuy jëfe lu ni mel, di jël la nga xam ne dañ koy jàpp ci ay jëfandikukaay, moo xam col gu bon gi wala sax seneebar wala lu ci aju, daal di koy jël, daal di koy taal ci kanamu addina bi yëpp, wane ko. Waaye itam def ay soññe, moytuloo itam ñi nga xam ne ña ngay jëfandikoo yu ni mel, ci ne lu nekk mën na leen ca fekk, te itam lépp lu ñu ci jàpp ci nit des ko ko delloo. Njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci njiitul Sëriñ Amdi Khady Fall ñoo defati taxawaay bu am solo boobu.